Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaare, di ñëw yéen ci lii nga xam ni barki démb ba léegi ñu ngi ma koy yónnee, di wax ci wàllu àllarbay kare. Waaw, àllarbay kare dama ne woon du ma ci wax, ndax boobu ba léegi wax kon waxoon nañ ci daaw, te àllarbay kare ñenn ñi dañ ci ëppal lool, ñenn ñi manqueel ci. Ñi ci ëppal dañ cee dugal yoo xam ni maanaam amu ci, boroom xam-xam yi waxuñu ko ci. Waaw, lislaam li mu bëgg mooy set ak sell. Li nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi waa ahlu kashfi li ñu gis, waa ahlu kashfi liñ ci gis muy lu leer nañ ñi bind ko ci téere yi mag ñi daan ko def, weesu lii ma leen di bëgg a wax. Ca loolu laay digal kenn ku nekk, man loolu laay def, te bu ma sañoon loolu kenn du ko paase. Yeneen ci des yépp ma anzalallahu biha min sultaan. Àllarbay kare dañuy wax ni Yàlla suñu Boroom tabaaraka wa taala at mu nekk balaa yi war a wàcc ci àddina bi, nga xam ni ci 12 mois yëpp war naa wàcc ci bis àllarba ji mujj ci weeru diggi gàmmu, muy weer wii ñu nekk di bis bii ñu nekk, mooy li ñuy wax àllarbay kare. Waaw, àllarba boo xam ne si moo mujj ci weeru safar. Bu wàccee ci bis bi tey bii nag, bi du jaageen day wàcc dal ci kaw nit ñi, mais leen lu ci nekk rek jamono bu mu war a wàcc rek Yàlla indi ko, moom moo ko dogale noonu, noonu la ko neexee. Bu ko neexee ni mu ko wàccee ci bisu tey bii, benn balaa du wàcc, du dal kenn, dafay nekk noonu rek ba déwén mu daal koy disparaître, effacer lépp lu Yàlla nañ ko Yàlla defal. Bu ko neexee mu wàccee ci ye ko neex, bàyyee ko neex, te buy wàccee du jaagee ni ñëpp lay dal, mën naa dal ñenn ñi, ñi ci des dañ koy dégg rek. Yal nañu Yàlla boole ci ñooña. Comme ni nga xamee ni Alquran ba muy wàcc benn yoon la wàcc ci baytul izza ci laylatul qadr, waaye nag par aaya di wàcc nag, xew-xew bu nekk aaya ba tolloog moom daal di wàcc. Loolu moom mooy comme noonu la. Am nag ñoo xam ne Yàlla moo leen may kashfu, ñi borom kashfu war leen ñi gis lu ñëwagul. Ñooñu ñoo gis ni ñoom balaa yi buy wàcc ci bis bi dañ ciy teg seen bët, dañ koy gis. Waaw, Yàlla yanki wal leen ci nag ay naafila ak ay ñaan yoo xam ne si moom lañ ciy def. Yooyaat du jaageen dañ loolu force nga ci war a def. Comme neex doo julli dal neel rek Yàlla balaa yi nga xam ne mooy wàcc ci bisu tey bi Yàlla mu ci musal. Waaw, kenn ku nekk. Waaye nag comme nag dañoo joxe ay naafile ñi sopp nañ ko ci def, ñaan Yàlla mu musal la ci balaa yi wàcc ci bis bii, weesuwuñ ci loolu. Mooy ñeenti rakka, ñeenti rakka nga ciy naafila. Ñeenti rakka yi bu la neexee nga def ko ñaar ñaar, sëlmal ci diggante bi. Bu la neexee nga julli ko comme ni nga jullee tisbaar. Waaye rakka bu ci nekk benn fatiha ngay def. Inna a'taynaka al kawsar nga jàng ko 17 fois, 17 yoon. Qul wallahu ahad nga jàng ko juróomi yoon, benn falaqi, benn naasi. Rakka bu nekk loolu nga ci jàng ba mat ñeenti rakka. Boo sëlmalee ñaan goo xam mu nekk mu jubu la, mën nga koo ñaan pour Yàlla musal la ci balaay wàcc ci àddina bi ci bisu tey bii. Bu la neexee nga wax ko ci làkk ba ngay làkk. Am na ñaan gu gudd goo xam ne jàngoon nañ ko fi nekk, defoon nañ ko ci groupe bi. Yaakaar naa bu fekkente ni am ñoom Umar Si am nañ ko, ñu jël ko dugalaat ko. Bu ko defee lii daal mooy liñ ciy wax ci àllarbay kare. Mag ñi nag, ñi nga xam ne ñooy ahlu kashfi, Yàlla wan na leen. Tey jii da ngay dem hôpital ñu defal la rajo, cliché bi génn, yow ngay ay borom bët xool doo ci mën a gis dara. Mais am na koo xam ne si ne bu tiimee cliché bi dana xam yan feebar moo ci nekk, lan moo nekk ci sa yaram. Kooku kashf la boo xam ni Yàlla moo koy jox nit. Comme wax nañ loolu nag, nañ yem ci foofu. Ay boromi xam-xam bind nañ naafile gi comme nii ñu ko waxee nii. Yeneen yi ci wax yépp nag moom daanaka jërul sax déglu. Li daal lañu leen ci doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu